Nun
Waaw, 210 la fa bàyyi, la bàyyi ginnaaw de.
Ah, dafa naa ma ñëw, loolu dañ si xul parce que xam nga lu tax ñun principe lañ demee.
Yii
Xam nga tey jii ñun sax gaa Wally pes nañu ñaari yoon, dañoo wax dëgg. Ndax nu bañ ko défendre mu humilier ñu, salfaañe ñoo ko àddina, yóbbu ñu ca mbalit ma, am ñu tuur ca mbalit ma, ëffal ñoo
Nañu ay saytaane ngeen.
Gaay
xale gaa yi ci bitim réew.
Waali ci bitim réew.
Am na si koo xam ne dama ko fàtte, xaw ma nu mu tudd, xaw ma Pascal, xaw ma. Kooku moom dafa ma defal live spécial la ma defaral.
Ay li ñu wax lépp.
Lu ne mu yàq ma ko, lu ne xale bi li ma yàq sama gën a raw li ma waa Pastef di yàq. Mu yàq ma lu ne melelaan la ma yàq.
Parce que fii kontaan.
Pastef bi kontaan jël affaire ba tasaare ko. Am na ay Pastef yoo xam ne sax ñu nekk bitim réew ñu ma ko daggate yónnee ma ko ne ma ñëw dangaa seetaane. Ñu woote suñu biir ne
Nañu cof rek.
nañ tof.
Jof daw rek.
Keroog tam ñu génn ñu ñàkk jom. Génnati.
Ñun dañoo mën a bàyyi kuñ tooñ, ñun mënuñoo bàyyi ku ñuy tooñ bi.
Ñun ñooy suñu problème.
Parce que dañuy tooñ te ñun buñ songee ki ñuy tooñ, ka ñuy tooñ nag moo war a xam ne moom la ñuy faral.
Ñu koy doon nañ taxaw ñu jàpp défendre doomu Thione Seck bii ñu topp défendre ko.
Ñun fiñ taxaw, ñun taxawuñ ci lu dëgg, ci dëgg lañ taxaw. Waaw.
Ñu majaat ñu rakk ja génn nañu. Bu ngeen waxatee ñu bot plainte.
Seen yoon nekku ci. Bu ngeen waxatee sax man ngaa ku ci waxaat sax mën ngaa dem am lanteeg yoon, ma ne ah mbiri waate ci
Ku ci waxate ñu porte leen plainte.
Ne ko ci waxati, ne ko ci waxati ñu
bëgg
Bu ci kenn wax tamit.
porte la plainte.
ah
Kon bu ci kenn wax tey am leen ful la ngeen bañ cee wax.
De ne liy bokk xam nga na nan wax rek ndaxte fi mu ne xam nga tey jii si Fall tey sama sujet bi dama ne émission bi yëpp fii ba 21 heures nan waxtaanee ci Wally ak lii ndaxte xam nga lu tax noo rakk ji fi mu ne taluñu ma ngay naxtaan Wally nañ ko jëw rek na xale bi nañ ko jàppale.
man dundub ginaar, man de dundub ginaar laa ciy dund semaine bi yëpp. Waali ba rakk ji nekku fi.
Xam nga tam Fall xale yii nag Fall gis nga fii li ma la bëgg a wax fii man Wally dama ko yërëm ñi mantal ko tey yëpp Yàlla xam na ne sama yaram bu kaf jeexee yëpp jeex, maa ngi doon kaf nii de, mais Yàlla xam na ne bu kaf jeexee lépp jeex.
Man de
Modou Fall tey bés bu metti la parce que fii ñun amul ci àddina bi rawatina Sénégal ku d'accordul ci reddition des comptes, kenn d'accord ñëpp ci d'accord. Ñun fii lañ taxaw mais défendre corps de contrôle, corps de contrôle yi bu mu ta doon quel que soit suñu yoon nekku ci ki nekk ci bopp bi, politicien loolu du politicien, suñu yoon nekku si, waaye la am solo ñun organe bi nga xam ne fii la ko fekk ñun ñu défendre ko.
Tout à fait. Contrôle de contrôle, tout à fait. Suñu yoon newu ci.
Ñun dégg naa ñu nit ñi dañuy défendre ay sàcc fii, kenn xamul ku sàcc ak ndax ñun duñu ay juge fii, kenn du fi juge, juge waxu ko
Ka toog ca plateau di ji ñi sàcc mën naa doon sàcc.
moom te souvent sàcc la ñuy doon, ñoom ñu ji ñaata sàcc, ñoom seen bopp ay sàcc la ñuy doon.
Waa souvent ñoom ay sàcc lañuy doon.
Léegi tey mais xoolal tey ñun fu ñu doon waxee te fa la ñuy waxee ba tey mooy yow nga jël Wally Seck mii nga xam ne xale la tout tànk bi doog a ñëw, te nag moom fi ñu toll nii waaye lan woo ndax soow mii weex na, boo ko yàggee du xool li nga ci gis bu lu ñuul. Bu nu paree ci Wally mii est-ce que lu ñu fëgg sama patron?
Ah ok.
Foofu nag mooy daj dëpp bi. Bu ñu jógee fii jéem a xoos Youssou Ndour fii kii xam nga xool nañ ko fii nee woon nañu Wally Seck la ñuy testé.
Fii phase test la woon.
Wally Seck mii ñoom soxla nu Wally, ñoom xam nañu soxla woon ci Wally yàq deram, humilier ko, yàq carrière am.
Phase test la woon. Mais ci kaw Youssou lañ jëm. Waaw. Lii ñu am tey loolu lañ ci bëggoon rek.
Ñoom li ñu amoon tey lañ si bëgg, mais ñoom mosuñoo am intention ndax nag dofuñu dina jàppale naa goney Wally yee,
Ah waa lii. Dañuy saagawaate.
goney Wally yee ñoo gën a garaaw goney Pastef yi ndax Wally dafa ni c'est que Wally moo ragal rek.
Dañuy saagawaate.
Xam nga Fall te loolu ñu yàgg nañ ko wax fi, gis nga Pastef booy xeex ak ñoom
Doo leen sóoraale, da ngay gëm di dóor, da ngay gëm di dóor.
doo leen soo da ngay gëmm dóor ba pare da ngay jàpp ne yow dee nga jéggi sirat nga koy def. Pastef du ñu ay nit yoo xam ne chaque jour moo ko dama koy wax ci kaw di ko wax ci suuf.
Gëm dóor rek.
Dama ne Pastef ay nit yu soxor lañu yoo xam ne booy xeex ak ñoom doo jël Yàlla sax teg ko sa diggante da ngay jël Firaaw na ngay woo ak Iblis ngay woo teg ko sa diggante ak ñoom, jël sa bakkan ñu wettali la, Iblis ngay jël woo Firaaw na teg ko sa diggante ak ñoom
Ñu jàkkaarloo ñoom. Ñu wét li la. Iblis yaa Ibrahima fu ngeen nekk kaay leen wét li ma. Nekk ak Pastef. Loolu doon nga.
parce que
Ay yàq na ma. Benn meer nee na ma barke Alxuraan, benn meer bu dëkk Ndar ba yaay ja ca Ndar li la wax de Moodu bi nga toogee ak Aïssatou nga soppi ko ba man xàmmewutuma la.
yaa yàqu ma de fa déedéet fa yàqu ma la Fall wóor na Yàlla Fall yàqu ma la, yaa yàq sa bopp Fall musuma la yàq, dama lay wax rek yàqu ma la, dama wax lu leer, dama ne
Sama yaay bi ma toogee ak moom de ak kay mënatuma nekk nit ku normal.
Fall yàqu ma la.
Mu ne ma bi nga tàmbalee fekk màggal Tuubaa la ma ko wax te wax na dëgg.
Yéen régime bu leen ma jege, bu leen seen caméra yi lu tax ñu may jege man xale yi bu leen ma jege moom ba ma caméra bi jege
Aïssatou yàq nga ma.
Waaye yow kon xanaa léegi bu la kenn woneeti.
Màggal Tuubaa la ni ma.
non nañ ma wane mais caméra bi
Aïssatou nag yow yaa toog ñaari weer fayoo luñ la def jëlal.
xale yi fi ñu toll ñu defanteeg man léegi
Waaw waaw. Màggalu Tuubaa la ni ma. Da nga bari woon kersa ci sama kanam.
Mais diirub nga tàmbalee jëflanteeg Aïssatou ak tey dama lay seetaan ba yàgg ma ne est-ce que Modou la?
Damaa def du Faal war na Yàlla Faal seytaan dafa yàgg.
Ma ne ko mën a de àndandoo doy waar rek.
Non Faal, man xam nga man Faal man Sidy Lamine,
Day wàll nag.
Day wàlle.
sam papa Sidy Lamine Niass, xoolal sam papa Sidy Lamine, sam papa Sidy Lamine Niass, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu
Xool day tàmbali rek ma xam fa muy yeggalee ji ba gaaw yeggaleel ko ko te man melu ma woon noonu.
Allah
si barke. Moom yàgg wax ne ma yow xam nga ban force nga am. Waaw, mu ne ma yow jamono yi xam boobu ruube xewul, baatu ruube xewul, xam lan la, cuqeuse nga yow, da nga mën a cuq nit.
Waaw.
Man mais cuq laa, c'est que Faal da nga yàgg seytaane, mais sa seytaane musul éclore,
Koo yàgg coq mu yàqu. Koo yàgg coq mu yàqu.
musul éclore, yaa ko cuq pour mu feeñ.
musul fës. Man ma cuq la pour sa seytaane génn, mais Faal da nga yàgg seytaane, dafa yàgg seytaane.
Ah, kon seytaane la.
Léegi su ma ñaata si Wally Seck, Faal Iblis, gis nga ñii waaw damay jox arme laaj parce que ñii dañuy doog a commencé pareegunu.
Xam nga Iblis Firawna.
Xool leen si jeeg bii, ah nee naa woo leen jeeg bi, ndax jeeg bi nee naa man sonkologue laa.
Youssou na te la woote. Waaw woote. Gis naa ko barki démb xuma démb jëw la nag buñ fayee mi ko day ma jël sa patron sol grand boubou xamul lu mu doon visite ma nga ànd ak nit ma ne lii de xanaa lii de gëj lii de bu dee mas naa amit gëj na.
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa fu dee mu toll la. Gis nga kii xale bii laa bëgg a yedd ak waa Pastef ak ñi nga xam ne ñi ngi doog a ñëw ci ñoom, ñi ngi waaj a ñëw, ndax ñi pareegunu, ndax amuñu lu ñu teg ci kaw Sénégalais yi, ci loxo Sénégalais yi, lu dul jàpp convocation.
Jàpp.
Mais dama bëgg méthode laay jox, recette pour faire face à kii ñi nga xam ne dañoo def Pastef. Boo tàppetee sax naanal conteneur vitamine C, naanal café noir sans sucre, may sa bopp fit. Bu la xoola bu se le faut sax nga xëcc bee benn verre wine naan, jël benn sangara naan, wala xaw nu jël, wala nga jël vodka, wala nga jël vodka, wala nga jël vodka naan.
Jël liqueur rek wala nga jël vodka.
Maa nga dem ba am kër janta ba naan ko.
Kari janta nag taw. Nee na kari janta.
Bi ka janta
Yii dafa tàng jër.
parce que léegi
Kari janta moom ko naan ku ne.
bi ka janta baa jël sëng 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 da nga jël sëng.
Yaay la. Sëgg de moom kaju wala nga jël kaju.
Kër janta ngay naan di dox ba yàgg ngay doxee sa bopp.
Sa bopp ngay doxee kay.
Yàlla fa la bi toog gis parce que ba xeex ñëpp.
Kaw kaw sama bopp kaw ngay mandi ba mu lay mandee
Kari janta la ñu daan.
Voilà, pauvre ko dëkk ñëpp pauvre, nañ jël kat janta wala sëng, jël leen yooyu
Moo gën a mooy seer.
moom ci àll bi ngay dem rek guddi ko jam moom sax rek
guddi rek,
Nga naan.
nga jaru ko jur segg.
jarul segg, jarul verre, jooleel corolal jaxas
Non, boobu moom da ngay am fi dëggantaan parce que doo
Non,
Allahu akbar.
gis.
nee naa la boo tàppatee gis nga li may wax nii sëgg, li may wax nii recette laay wax.
Lu la romb nga song ko, lu romb song ko.
Te gis nga maa ngi kaf di ree, mais xam nga ma sama cabaret ci laa jàllee samay dëgg. Dama ne Pastef fii, Pastef jaruñu jaay régie. Li may wax dagg leen ko tasaare. Fi ñu toll li ma si metti mooy waa TikTok ñi ngi may dagg dem partager parce que balaa émission bi jeex.
Waaw.
Yaa ngi fépp, yaa ngi ci mbedd bi yëpp. Loolu rek ma naqari.
Ute leen page TikTok buy fay. Damaa sonn. Lu ma wax fi ñu toll xale yi mën nañu doxantoo. Lu ma wax vraiment pare xale ñu yónnee ma ko.
Waaw, gars yi dugal ko fa. Waaw waaw.
Dimbali leen ma, ute leen page TikTok bu ñu koy waxee
Damay
Bu ñu monétiser.
buy monétiser. Dimbali leen ma ngeen sarax ma ni page TikTok.
kati janta xam nga jàmm gi waxuma jàmm xam asir bi luy kër janta ab garab la.
Ah
Boo ci maam bu la dàqoon nga làqatu ci sax boo génnee mandi. Boo ci làqatoo rek boo làqatoo ci suufu garab gi rek boo génnee mandi.
xoolal woo nga jël li mënu faa di wax, wala nga dem jël sëng la wala biiñ la nga dem jël ko.
Sëng wala biiñ.
Loolu Yàlla da la koy baal, doo ci am bàkkaar, Yàlla da la koy baal parce que xeexa Pastef jaamu Yàlla la.
Déedéet xeex ak ñoom jar na naan de.
Mais boo tapetee ba et puis ñoom ñooy tapet. Gis nga xam lu gën a garaaw, Pastef ñoo gën a tapet. Kaa lañu tapet.
Parce que kuy arrière nañ mën a song kuy arrière waaye dox bu taxaw dox bu taxaw dox bu jékki-jékki ni sëgg seen kanam nii dañuy arrière ñoom ñooy dëpp.
Xoolal ba ñun ñii, xoolal Pastef bi fekk mel ni comme ñun ñii.
Maa du mu yow soo leen faalewul soo dofee rek.
Pastef foog nga dof. Gis nga Pastef tant que neewuñu kii dof la.
Bu la dàqee nga daw ñu song la.
Waaw.
Xoolal Modou Fall, tant que neewuñu la comme man niñ may woowee dof la, man may dof assumé.
Waaw dof bi dof bu bees dañ naan dof bu góor bi ñi naan dof bu jigéen bi.
Xoolal dof bu jigéen beeg dof la.
Waaw kay boobaa mucc nga
Gis nga Pastef tant que neewuñu kii dof la, tant que woowee ñu la dof. Te ñoom da parce que ñoom usine tapet la, ñoom ñëpp ay tapet lañu, tapet intercontinental. Xam nga foo gis tapet day mottali koo dara. Léegi nag yow boo amee même boo tapetee yow mi nga xam ne waa Pastef, ndax Pastef bëgguñu ku baax, bëgguñu lu baax. Léegi nag boo jàkkaarloog ñoom da ngay def taatu neen ngay def, diwoo diwliñ ak laalo,
gëmm dóor
Waaw.
naan pasti nu mu tudd sëng kati jantaaba naan ko.
kati jantaaba
Boo dee tapet nga jàkkaarloog ñoom nga xam ne yow nekkatoo fi, yaa ngi plané. Xam nga wala gëmmu dóor kenn la jàpp.
Waaw waaw, te kenn du la jàpp.
Voilà,
Ku la laa rek tarxiis.
da ngay retax
gëmmu dóor. Mais ñii man tapet yi ma gis ñuy woo ñooñu, ndax bu ñu njëkkee song ne la convocation, ñu ngi xool sa réaction. Xam nga Wally Seck nii neexu ba neexul, mais Wally Te yërëm naa ko, mais mere naa ko benn côté. Pour dire vrai, régime wax dagg leen ko par parti. Balaa nga njëkkante leen waa TikTok yi. Ndaxte
TikTok yi dagg nañ ba nga ko commencé la nga yor daal sa biir xel mi lañ ko jëlee.
TikTok dagg nañ ko, dagg nañ ko, tasaare ko.
Tas na bu yàgg.
Léegi Wally laay waxal. Wally Seck tey ñi mantal naa ko, mais dama ko mere. Parce que ñun Wally Seck mi tey mënoon na sauver réew bi. Rien que seul Wally Seck, ndax Wally Seck armée la yor. Armée de lépp li Ousmane Sonko yor la Wally yor. Ousmane Sonko mët la yor. Kii yor ay groupies. Kii dafa yor lu gën a garaaw lu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mëtam bi ñi si des bareetul.
Ay boo ko woowee ci saagante nga ci xam dara.
Xoolal kii Wally Seck tey moo mënoon sauver réew mi. Wally Seck ñun fii nag laa seytaane, nangu naa ko man ñëpp na man dama assumé dama seytaane. Man damaa mere Wally Seck.
Ma yaay
Doomu Thione Seck bi tey ni ma ko meree maax Yàllaa ko xam. Te ñi ko mere bari nañu, mais man xam sama yoon nekk, je m'en fous, fii laay taxaw ne mere naa Wally Seck. Ndax Wally Seck tey moo mënoon a sauver réew mi.
ma yaay ji ca Ndar de.
Il aurait suffi que Wally Seck takk fitam.
Ma yaay ji ca Ndar de.
Am personnalité, fulla, siisu.
Songu.
Song leen, xam nga song bi mooy lan? Wally Seck war woon fay caution.
Billaay wallaay taalaay.
Ndax ñii seen fukki xel ak juróom-ñaar gis nga nag ñoo la gën a xam buntu bu bëri ay pont.
Billaay wallaay taalaay.
Ti la la gën a xam, ti la la gën a xam xaali ma jëmb day taal ci
Xoolal seen fukki xel, gis nga ñoom ñii. Xoolal, dégg lu ma la wax, nee naa la Ousmane Sonko ci boppam fukki xelam ak juróom-ñaar musul imaginer mu naan day tëj Wally Seck wala garde à vue.
ay googo guddi.
Xoolal, nee naa la guddi ko.
Guddi la. Day ba boo rombee garab yi sax seen jënaat bi.
Wally Seck waaw, nee naa la tey ji xale bi dama ko mere.
La ilaha illallah.
Gis nga xale bi tey li ma yàqal tey, xale bi tey moo tax léegi laay doog, ndax man xam su may loo war a su ma ko waxee rek après firi naa, su ma génnee lii après naa dem tëdd fee nalaw. Parce que tey xale bi tey moo nekk, moo naroon nekk héros Sénégal. Xale bi Wally Seck mii ndeysaan ak rastam bi rafet yi, gone gii moo naroon a sauver Sénégal ci benn minute, benn seconde. Ndax Bassirou Diomaye Faye moo xaale moom joxe na àddiya réew mi. Mais Ousmane Sonko laa la wax, xam nga amul fit, day am amul fit nappe. Man Sonkologue laa, école bi ma génnee université sonkologie laa génnee. Man maay seul sonkologue fii ci Sénégal. Sonko rek laa maîtriser maynam.
Neex naa xam de.
Tey jii Wally Seck mii moo mënoon sauver réew mi, sauver Sénégal, ñu noppalu ci waa Pastef, mu xoolal match bi tas, ñu finaalu. Tey Ousmane Sonko laa la wax, fukki xelam ak juróom-ñaar
Xalaatu ko.
Xalaat ko.
xalaatul mu naan mi ngi téye doomu Thione Seck bi ay ne serait-ce que garde à vue ñemew ko. Parce que xam nga ragal non, xaaral ma ñëw Modou Fall.
Man wax naa ko fépp.
Gis nga ragal moo la gën a xam bu kër gu am xaj.
Kër gu am xaj.
Tey seen musuñu ko imaan, ndaxte bul dara ñoom état la ñu yor, xam ne nu Wally mii état la.
État la yor moom it di.
Xale bi moo xamul boppam nag, xamul lu gën a dee. Man sa nga man dof bii, man xam naa sama bopp, mais Wally mii moo xamul boppam. Wally Seck mii nattul boppam, xamul boppam.
Axa yaru.
Tapet non du yaru, tapet la fi Wally. Xam nga am na ñoo xam ne bandi, ay bandi cerveau, ay kii esprit kii, mais xam nga mbir mi du cerveau, mbir mi fii la fit. Ndax man damaa gëm ne ku ragalul Yàlla, gis nga ki ñu war a ragal Yàlla la, ku ñeme Yàlla mooy ragal nit.
Démb ci guddi woon def live woote na pelante nañ na woo nañ.
Xaaral, déedéet, non, dama lay wax, xaaral ma àggali. Tey jii Wally Seck tey mere naa ko trop, parce que Adama Fall kii li mu yor, Wally Seck mi li mu yor amul Sénégal ku ko fi yor.
C'est une machine de guerre.
Kii machine la. Wally Seck armada la yor, machine la yor. Kee yoratul dara, tous la yoratul dara. Mët bi ñi si des matatuñu ben. Kii àddina la yor, àddina, gis nga kii àddina la yor. Tey Wally Seck tey bu ñëwoon taxaw def yëfu këlsa, def yëfu waga, parce que ñii boo jàkkaarloo bandi ngay nekk waga, da ngay waga wuyu ngay doon taxaw jàkkaarloo ñoom daay na. Xam nga lan la tey sëga sam papa moo dugg prison, mais man su ma duggulee prison du ma gor.
Walaay.
Nga taxaw xam ne yow jeunesse moo nekk si ginnaaw Ousmane Sonko mi di woo di jeunesse, di jeune lu di bëgg bëgglu jeunes yi, moom ba mu xewee du tey. Mais kii la Wally Seck da xoolal may la man tey su ma doon Wally xam lan laay def, sama rasta yi laa yéegal ci kaw yi, xam nga dafa tam ko yéegal rasta yi ci kaw, Xoolal, déedéet, doo ko def loolu, doo yëg rase ci kaw, def ci suuf ci kaw.
Yor lan sa daggaale sa bopp. Sotti ndox.
Xoolal, débardeur laay sol, def sama jean ba cag nar a kàmm laay dugg. Ba pare boo duggee da ngay taxaw, fayuma, jàpp leen ma, c'est tout. Da nga jox sama bopp addiya. Wóor na Yàlla, Wally Seck bu defoon loolu, xoolal ñii ñooy arrière, xoolal ñooy ñëw saraxu ko. Waaw, non, c'est que tu sais vraiment kii xoolal fa.
Fa fekk la woon.
Mais yow xanaa gis nga femme be, xam nga kan laa gën a bëgg, xam nga kan laa naw, te Wally Seck noonu la waroon def, mooy femme boobu kii sim xaw ma nan Gladima si.
La femme de la femme Gladima. Sophie Gladima.
Sophie Gladima.
Mais Sophie Gladima si bi régi wutale ma mooy femme bu def tam
Fatom.
Femme Sophie Gladima.
mel comme man am karaw Sophie Gladima xaw ma si bi.
Sophie Gladima, waaw. Gladima, waaw, si bi.
Mais femme boobu sama biir xol laa ko bëgg. Femme boobu dafa dem tenir leen tête.
Fayuma ñaar dërëm.
Fayuma salaamaaleykum.
Parce que defuma dara.
Xoolal, defuma dara. Te gis nga nit da ngay nit da ngay gëm Yàlla wala nga gëm firaaw na. Ñii firaaw na la ñu àndal. Yow nga des ak Yàlla. Prison kenn du fa dee, nga dem dugg na pat. Xoolal Wally Seck tey moo ñu mënoon sauver, mu yàq suñu sauvetage. Parce que tey ni femme bee def Gladima mais
Sophie Gladima
Sophie Gladima.
nga xam ne mat na ko yaay wala maam, dafa taxaw
na fayuma ndax defuma dara.
fayu mu tus. Te gis nga Gladima mais est-ce que cautionné na?
Déedéet.
Déedéet.
Joxe ñaar dërëm.
Cautionné wul dara. Xoolal, ñaar dërëm la joxul, dafa ne mi ngi nii femme bi xàmmee leen
Elle a été relaxée purement et simplement. Mi ngi nii.
Daa nuru sax nag góor nag boo ko xoolee.
femme bi. Kii maax moo ma yem, man maa war a ay milliards ba seen tif topp ma, fayu ma laay wax pour yóbbu leen ma, ma dem noppalu ji.
Xool ko rek, kii di ko fay, kii ko fay du la fay.
Xoolal, gis nga femme bii kii xaw ma nu mu tudd Gladima.
Sophie Gladima
Sophie Gladima.
Femme mi Sophie, gis nga kii Sophie Gladima si bi mii, kii référence, kii mooy guerrière, kii warrior.
magu ay daa nuroog yow
Xoolal, dafa ñëw taxaw, ñu woo ko mu ñëw.
da ngeen
Kii maa ma benn ñoo noonu suñ façon karaw. Xoolal, dafa ñëw taxaw, taxaw ci rigueur am, taxaw ci honnêteté am, xam ne ñii dañ ko bëgg a toroxal, mu taxaw affronter leen.
Waaw. Libéré nañ ko mu ñibbi.
Xoolal, fayuma.
parce que Yàlla benn Yàlla la.
Waaw.
Dégg naa lu ne la ñu def pour mu ko
Waaw.
Fayuma.
cautionné wu ma, fayuma ñaar dërëm, defuma dara.
Fayuma ñaar dërëm, cautionné wu ma, jox ma tous.
Xoolal, ñoo ko dugal, ñoo ko génnee la.
Ñoo ko génnewaat.
Fa lañ ko yaakaar naa fa la tabaskee ci ñoom la tabaskee.
Mais tey Wally Seck, déggul ma la, xoolal Wally Seck, Wally Seck mii tey Modou Fall, Wally Seck tey te kii amul mbooloo bi
Ko génnewaat.
Déedéet, déedéet.
Wally Seck. Nee naa Wally Seck li mu yor kenn yoru ko fii Sénégal.
Man kii bi ñu ko jàppee laa ko xam.
Dégg ma, man mii nag dama ko xam. Nee naa la Wally Seck li mu yor Sénégal kenn yoru ko, mais Wally Seck moo fi wane tapet, tapet la wane. Ñii di xon kontaan tey bu ñëwoon taxaw, xale bu tuuti, yow sàccoo fenoo, ñoom ñi ngi nii bëri ay kafaar, ay mbóot, ay jinax, ñoom waa Pastel nga waroon a taxaw. Voilà, merci Régis, kontaan naa ni nga defe nii. Wally Seck kii la waroon doon yaayam ji, daa waroon taxaw ne sëkk.
Fayuma.
Ba pare mbir mi ñii communication ngay def ak ñoom ak raak. Wally Seck moo waroon a wàcc ba mu ne cëpp. Man déjà xam nga xaaral Modou, xam nga fa la juumee Wally.
Seen tifli
Gis nga salaamaaleykum maaleykum salaam, bañ ko ne bañ ne ba mu yëgee ne jox nañ ko ay kii, Wally waroon def communication du jooy. Xam nu waroon def ci saasa la dagg biyee ñëw, wala war a dagg biyee ñëw Sénégal ndiiraan ko, mu wàcc ñëw toog woote conférence de presse.
bongo maa ni topp ko.
Ma yow xoolal, woote conférence de presse taxaw expliquer dossier bi, sàccuma, maa moom sama oto, jaay naa ko, ñu jox ma chèque, ma dem dugal, point.
Jaay naa ko Amadou Sall.
Nee nañu nag dañ maa soxla, je suis un justiciable comme tout Sénégalais, damay dem wuyu ji, point. Taxaw woo nañ ko mu dem, bu ba mu demee joxeel nga ni joxewu ma ñaari salaamaaleykum, bu dee man dong amu leen bondu, joxewu ma tous, yóbbu leen ma. Waal bu taxawoon doon ne nii yóbbu leen ma, réew may màbb. Ñoom ñii ñooy arrière ba Caaka Njaay.
Ngeen gi neew
Xoolal, dañuy arrière ba Caaka Njaay, ñoom ñoo koy neexal di ko nabb nebe, di ko bann ba nee pour mu ñibbi.
pour mu ñibbi.
Xoolal mujj ñoom waaye sa bu dëgëree sax caterpillar la ñuy woo, buddi ko sànni ko.
Amoon naa ci benn yaay buñ pelante woon Touba, mère Soda Dieng, buñ convoqué woon hôpital, buñ convoqué woon police jannatu weeru koor, convoqué ko, maire ñëw, ñëpp ñëw, moom Xari Mbàkke ku ñëw, ka ko doon convoqué moo mujj di dem di woo kilifa yi.
Kan ci ko ji.
Ki ko convoqué, ku ko porté plainte, moo mujj dem ci maire ni ko na maire ñëw dimbali ko pour bàyyi na maire, bàyyi neen du ñibbi. Maire naan ko da ngeen may defeere commissaire yi téléphone am ku ne mu woo ko ne ko kaay génne maire bi.
Mais je te jure, non déggoo li ma la wax. Xoolal, nee naa la noo gis nga Wally Modou Fall, gis nga bu defoon loolu ñii ñooy arrêté, nit ñi am jàmm.
Mais Wally foofu la mënoon na mujj ak ñoom.
Ndax convocation Wally Seck bi fii ñi ñu war a convoqué ba ñu ngi fi. Mohamed Dieng, mais lu tax loqatiwuñu ko dem jëli ju ko?
Wey mu ñëw.
Niñ def Wally, pourquoi defuñu ko Mohamed Dieng? Mohamed Dieng lu defuñu ko mandat d'arrêt?
Kumba xaalis.
Kumba xaalis nag code 11
Mbagnick Diop source mu ngay terminé.
ma ani ma ñu Jóob ñoom ñëpp. Mais Démb Abdoulaye Daouda Diallo dañ kaa woo yot nank woo ko.
Waaw waaw.
Ñu yot nank woo Abdoulaye Daouda Diallo, mu yot nank dem, yotaat nank génn.
Ak ñaari nit, yeneen ñaar nit.
Yeneen ñaari nit ci suuf.
Waaw.
Mais te Wally Seck kii, Wally Seck koo xam ne yow stade mën na dajale 1 million de personnes.
Boo wootee
Pastef amul 100 000 personnes.
Déedéet.
Te Pastef 100 000 personnes jamono opposition fi ñu toll nii, Pastef amul 1000 personnes, amu ko.
Wallaay.
Ousmane Sonko mënut def live ba am 2000 personnes en direct.
Bu woote woon nii la mbedd mi mel tey.
Wally bu woote woon tey, gis nga Wally loolu si mu ñëw dafa appel à l'insurrection, woote woo taal réew, woote woo dara, waaye as gor Modou Fall buñ la bëggee toroxal ci pénc
Du nangu ko.
Waaw.
te ñu la bëgg a toroxal, dara taxu ñu toroxal loolu soxor ak iñaan.
Taxawal lànk.
Dangaa am tur, juddu baax, fekk ndey ak baay baax, Sénégalais yi bëgg la, ñu soxor téye sa baay.
Ñu bëgg laa bonal.
Ñu bëgg laa bona te ñoo bon. Yaay taxaw nag jël Yàlla teg ko sa diggante ak ñoom. Ñii booy xeex ñu mën fa foofu laa jeexalee. Pastef laa wax pour les futurs convoqués. Pastef tàppet du jàkkaarloog ñoom. Bu ñu xam sa tàppet, ñii kuy jàkkaarloo na nga koy def sànni jamra nga koy def mun a ba jamra ak metti mës ak metti nga dox loolu waaye fa sànni jamra. Xam ne ñii ku ñu convoqué, majeure partie bi ñoo nekk ci dëgg. Néew ma ñëpp nekk ci dëgg nag, mais majeure partie bi soxor. Xam nga tey xool tey li ñu defar Wally, li ñu yàq Wally tey, musuñoo am, musuñoo xalaat tëj emprisonné Wally mi, musul nekk seen mayin, seen fukki xel ak juróom-ñaar xalaatul. Ah kii xam lu ci bëggoon am nañ ko, mooy li ñu am tey. Caxat-caxatee doomu jaambur ji, caxat-caxatee carrière am, caxat-caxatee réputation am, humilier ko, nappaate, jël ci mu nappaate ba puis noppi nëpp. Bëgg démb leen ñoon waxtaanee coowal ONU ba. Ousmane Sonko pat nee naa pataaral Ousmane Sonko du pataaral jàmm. Ousmane Sonko kan moo ko jëndee mu wax? Ousmane Sonko kañ la yaroo nii? Kañ la noppee nii? Ousmane Sonko kañ la mën a